Ci xeex bi, lan luy problème bi?
Est-ce que xam nga ne opposant Macky Sall, li tax moo Ousmane Sonko bu liggéey, mooy Ousmane Sonko li muy ëpp li mu laal 1960 ba léegi kenn mësu ko laal, muy système bi, système colonialisme, new colonialisme bi ñuy def, impérialisme boobu. Loolu mooy indi problème mu Macky Sall, Ousmane Sonko. Mais dafa dépendre ci Ousmane, ci Macky Sall bi, ci Europe yi, ci occidentaux yi. Ñoom mosu leen a gis benn leader bu taxaw di prôner comme li discours yi Ousmane Sonko di discours, te occidentaux am ak ñoom problème. Te occidentaux yi du ñu wàcc ñëwal seen bopp, dañ fiy teg benn marionnette wala benn gouverneur Ne ko attention, booy bi, discours bi arrangé wuñu.
bu leen fi nekk.
Problème bi foofu la nekk, du Ousmane Sonko de. Gis nga yeneen opposants yi, ku ci fekkoon bu Ousmane Sonko meloon na ñëpp, duñ ko tudd. Mais dafa laal lu kenn musta laal, lu kenn ñemewut a laal. Mooy lan? Indépendantiste, am suñ souveraineté. Dégg nga? Système bi nga xam ne moo bloqué Afrique, bloqué ba ñu amee indépendance ba léegi, système bi nga xam ne moo tax suñu économie doxul, suñu dara doxul. Système boobu la Ousmane Sonko xam ne dañ koy changer. Te buñ ko changer, arrangé wul occidentaux, surtout France. Ñoom nag ñoo nekk ci ginnaaw Macky Sall. Gis nga France yooyu nekk ci ginnaaw Macky Sall. Imam Alioune Badara Ndao, lu mu def? Ku mu la joteel? Ku ne ci ginnaaw? Am na ci ginnaaw. Ba léegi président Macky Sall jaale jëwoo ko.
Waaw, gisaguñ fu mu ko tiwitee.
Ñëw ko si gën di gaale. Te moo ko jàpp, tëj ko 3 at, génn ni nga defoo dara. Nga yaakaar ne Macky Sall da ko def ci caabareem? Déedéet. Gis nga ñun.
Da nga yaakaar daa am ku ko sant jëf jooju noonu.
Gis nga occidentaux yi, boo leen xamee ak lobby yi ne ci ginnaaw, ci leader africain yi, ci président africain yi. Ñi nga xam ne ñoo rey Idriss Déby ci d'accord ñàkk a d'accord ci ànd jëlaat beneen mandat. Ñu ko def ko genre coup d'état camouflé, rey ko, doom ji rey ko, nekk fa. Ñooñu ñoo ne ci ginnaaw Alassane Ouattara. Mu déclaré woon ne mënul am troisième candidature. Alassane Ouattara, bi ñu demee xam ne moom liñ bëgg il faut moo ko mun, ñu tegaat ko ne ko, ñu tegaat ko pression ne ko da ngay jëlaat mandat, mu jëm troisième mandat. Ñoo ko def loon Alpha Condé. Léegi nag jeunesse africain bi ak leader africain yi dañoo taxaw pour faire face ak ñoom. Mais ñi mu ñëw dañu, ñi mu ñëw fee dañuy làqatu ci ginnaaw CEDEAO, làqatu ci ginnaaw ay président pour éliminer maanaam leadership, leader yi nga xam ne nii arrangé wu leen, ñoo ne ci ginnaaw Macky Sall. Macky Sall na def ndànk, bàyyi xelam ne ko bu fekkee ne Macron wala occidentaux yi ñoo ko ne ñëwal ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nekkul ne da ngay xëy dem def ko ni Thomas Sankara wala Kadhafi. Déedéet, du ñoom. Ousmane Sonko du Kadhafi, Ousmane Sonko du Thomas Sankara, leneen la lu bokkut ak ñoom. Doo de jël préparation boo xam ne ni suñu borom moo ñu ko dencaloon, mooy président Ousmane Sonko. Te loolu Macky Sall daf ko war a xam.
Maanaam waajib yàlla la. Loolu ci laay sukkandiku sax ñëw ci, parce que Ibrahima Gueye ne la vidéo bi defoon na, waroon na toile yi, wër réseaux sociaux yi. Ibrahima Gueye takk ndigili ni Ousmane Sonko kooku tëj sa jabar tënj la. Ousmane Sonko dafa takk gàllaaj gu nga xam ne ko tëj dee wala di sa nekk intouchable. Lan moo taxoon ak lan nga yëgoon ba taxoon ngay wax loolu noonu ba tey jii mu waroon na àdduna bi, nit ñu bari di doon ci wax?
Xam nga nit dañ naan bët li koy fatt du ko gis. Avant loolu dama wax Macky Sall bu baax, wax Macky Sall ne président Macky Sall, ma ne ko gis nga Ousmane Sonko mi, da nga war a am tuuti xalaat, di réfléchir, di xalaatal sa bopp, mais bul déglu ñi wër, ñoom ay ñoom Mame Mbaye ña nga ay ñoom Madiambal Diagne, yaa xam Mbaye ñi nga xam ne ay ñoom Tunkara ñi nga xam ne ni bu ñu lay lépp lu ñu lay conseil, ñoom seen bopp seen intérêt la ko. Bu Sénégal doon tàkk, seen yoon nekku ci, yow yaay responsabilité, yow Macky Sall. Procureur Bassirou Gueye boobu anamu tey, déggati nga ko?
Déedéet.
Ma yoroon dossier bi de pourtant.
Waaw.
Am na lu mu xam, am na lu mu xam. Am na juge yoo xam ne nii déggatoo leen. Macky Sall toog na lu mat presque un an. Amul juge bu mu jox Amul juge bu mu jox dossier bi.
Am na juge bu ci gaañu itam.
Juge amul juge bu mu jox dossier bi. Lu tax amul juge bu mu jox dossier bi mooy dossier bi dafa nekkul ne dossier caaxaan la. Kuy jël engagement ci dossier bi, da nga jël ses responsabilités. Te nag ku ci bokk na nga xaar sa wàll.
Dossier bi lu ci ne dafa mystique wala?
Loolu mystique yàlla moo bëggul tooñ. Wallaahu laa yuhibbu zaalimiina. Yàlla nee na bëgguma koy tooñ. Te gis nga kuy tooñ ko ne yow jàkkaarloo ak ki ngay tooñ, yàlla ngay jàkkaarloo. Dafa am yenn naafila yoo xam ne ku ko naafila, boo ñaanee loo ñaan suñu borom nangu ko. Te Macky Sall xamul loolu.
Loolu xanaa après bu épisode bi jeexee da ñu ko baaxee.
Non, loolu moom nañ
Wala nga jox ko, joxaale ko bokk internet yi rek.
Loolu moom Baaxee Sénégalais yëpp rek.
xam naa ñoom dañ ko soxla.
Li ñu leen koy baaxee mooy daal, en tout cas, Ousmane Dafa ànd ak ay nit ñoo xam ne ànduñoo ak moom ay caaxaan, ay kilifa diine toog, ay maaraabu toog di dugg xalwa, di ko ñaanal, di jàng alxuraan, suuratu Yaasin, di ko ñaanal, di ko wàcceel kaamil. Ay kilifa yoo xam ne xamuñ kuy Ousmane, bëgguñu xam kuy Ousmane.
Man tamit loolu jaaxal na ma ci Ousmane Sonko, ndax ci téeméer ko tub rek gis nañ ci benn kilifa ak murit gu naan doon ko jàngal ay sindiin te mosu koo gis, mosu koo xam.
Des milliers, xam nga ko nga milliers de personnes chaque jour sama téléphone bi, wàcceel naa ko kaamil, wàcceel naa ko ñetti kaamil, àjjuma lii def naa ko lii, saraxel naa ko loolu. Yàlla suñu doom buy wàcce doomu aadama di ko def muy mu nekk leader, dafa am lu mu koy booleel. Ousmane dafa tase ndimbalul Yàlla. Macky Sall wartu am lu mu jàngati tuuti, xam nga lu mu war a def? Gouverner, bàyyi doomi jàmbur yi mu jàpp tëj ci kaso bi, yor lijjanti ko problème réew mi, askan réew, problème askan wi, dund bi yeeg ñàkk jàng beeg Yooyu ci la war a nekk.
inondation yi.
Loolu rek lañ ko fale. Moom warul politique ci, ndax politique am moom bu politique day bàyyi 2024, bu politiqueul day bàyyi 2024. Kon nag li ko war mooy ay ñoom Karim Wade ak Khalifa Sall, ñoom bu mu leen lijjanti, na leen delloo seeni droit, ñu ñëw ci réew mi. Bu ko Yàlla Sénégal yi ne ko yow lañ bëgg a fal, ñu fal ko. Su ko defee moom noonu lañ ko joxe woon, mu am jàmm. Léegi nag scandale yi mu fi def, su ko defee dina woyof.
Dina am woyof ci naka?
Dina woyof ci, dina xaw woyof ci moom su fekkee ne taxaw ne jàkkaarloog Sénégalais yi. Man dama koy digal. Li ma koy digal laa koy wax. Su jàkkaarloog Sénégalais yi, national, international, ne leen: man li ma leen waxoon laay def. Réew mi dafa am ay loi, constitution bi li mu wax ñaari mandat, pare naa ci sama ñaari mandat. Su ko waxoon léegi, day continuer, amul bu am benn problème. Mais su demee ba ci dernier moment su ko waxee tam du ko may jàmm. Xam nga su ko waxoon léegi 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 nii, lu ko yàqal?
Waaw, du ko yàqal dara, mais li nga naan.
Da koy libéré, xam nga day libéré réew mi sax. Ndax Sénégalais yi ñëpp ñu ngi toog naan Macky foo toll garam place, jumaa yi, jàkka yi, sëriñ boo gis, imam boo gis, Macky Sall boo def troisième mandat. Loolu na leen libéré, ne leen du ma ko def, mu jeex.
Mais tamit bu ko waxoon tamit du tere bu fekkente ni dafay def ay tooxi doon ak ay scandale. Bu
Non, loolu mën naa woyof ci moom. Xam nga lu tax loolu mën naa woyof ci moom?
Nan mënuma comprendre oyof gi ngay wax, parce que tamit bu fekkente ni moom moo seen maanaam loi yi amul kenn koo xamante ni si da ngaa nekk ci suñu ay kaw loi quand même. Bu fekkente ni def na ay scandale comme ni ñu àttee ñeneen ñi, war nañ ko mën a àttee, mais pas di ko oyofal.
Maanaam moom mu laaj troisième mandat, 14 personnes dee.
Parce que troisième mandat moom su loolu suñu constitution da cee leer. Le président de la République est élu pour un mandat de 5 ans. Nul ne peut faire renouvelable qu'une seule fois. Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Loolu bu ko waxoon nag, mu wax ko mu ñàkk ko wax, loolu par force dafa war a taxaw ni du ma def troisième candidature. Mais quand même wax troisième candidature ba tax maanaam mu koy oyofal ay scandale yoo xam ne
su waxee ne dinaa ko def, 200 personnes morts par jour dina am. Su jëlee troisième, 200 personnes morts par jour, maanaam corbillard yi dañuy taxaw, ambulance yi taxaw, dëkk bi lépp arrêté, te loolu jaru ko.
Loolu su ko defee tegu ko ci yoon quand même.
Waaw, léegi même su ko defee, loolu su ko defee day yokk ci lim defoon. Xam nga genn wàllu musiba moo gën musiba, genn wàllu musiba moo gën musiba. Bu lañ troisième mandat, dëkk bi tàkk, ñuy dee, mooy gën a métti ci moom.
Waaw.
Te boobu mën na dem sax haute trahison. Te fi mu toll nii, même bu demoon fee nii tey ni amul troisième mandat, day am grandeur boo xam ne nii dina tax sénégalais yeeg kilifa yeeg ñëpp na xam ne kii kat nit la koo xam ne nii jàmmi Sénégal moo ko ñor. Mais wàcc nit ñi ci biir, ñuy génn ci télé yi, troisième mandat, dañuy défendre troisième mandat, di ñoom ñi ngi dundee yaakaar ba léegi troisième mandat. Mais bés bu Macky Sall ne du ma laaj troisième mandat, ñoom ñëpp dañuy seen moral day damm, te loolu lay def. Ñoom ñëpp, APR ñëpp. Ay ñoom Farba Ngom ñuy yuuxoo ak ñoom ñëpp, ku ci nekk xam nañ ne Macky Sall du laaj troisième mandat. Ñi ko jege dëgg-dëgg xam nañ du laaj troisième mandat. Mais nag ñoom seen problème mooy du problème Macky Sall de. Dafa am scandale yoo xam ne ñoom seen biir ñoo ko def, ay ñoom Alioune Sall ak ay ñoom Mansour Faye, ñoom ñëpp. Mooy ñi nga xam ne nii maa nga dégg mu taxaw Ndar naan Macky Sall daa war a troisième mandat. Lu tax mu koy wax?
Waaw, tegu ko fenn de.
Ñoom défendre Macky Sall de.
Waaw, suñu sarti day réew da koy tere.
Défendre ñu Macky Sall.
Da nga jàpp ni ñoom seen bopp la ñuy défendre.
Ah, seen bopp la ñuy défendre. Te dem ne seen bopp ñuy défendre nag, ñoom dañuy gën a dugal Macky Sall ci coup mais cambre. Mais Macky Sall fa muy mujjee ak ñoom, man mënumaa def troisième mandat, foofu la jëm. Léegi nag bu boobaa la des mooy nañ seet ku ñu doy, ñu jox ko réew mi. Dossier yi nga xam ne moom ak décret yi mu fi signé ak li mu fi def lépp, nañu ko delloo rek suñu jëf. Waaye boo joxee ni sa magasin buy dem, dana defar évaluation, tex la ne la bilan bi nii la ak nii la.
Delloo la say caabi.
Delloo la say caabi, jox la bilan. Léegi nii loolu léegi lañ ko laaj. Su boobaa danañ xam ne kii kat wax dëgg Yàlla ba mu méttee ba réew mi nar a tàkk, jëloon na responsabilité mu bàyyi. Bu boobaa tam sénégalais yi ki nga xam ne nii ñun am nañ Yeneen préoccupation yoo xam ne pour réew mi dox, économie bi dox, ci loolu la ñuy focus, mais duñ focus ci di ko toppal naan ko nii. Mais keneen koo xam ne jël nga alal réew mi, def nga scandale ci alal réew mi, yoon dina la topp.
Ay fayanto.
Te yoon walay topp bu ko te yoonu Macky Sall bi de. Yoon balay topp du yoonu Macky Sall bii nga xam ne nii loxoom da ciy dugg. Dañuy libérer justice.
Indépendance. Loolu de Sénégalais yi moom soxla nañ ko trop.
Foofu la ñu Ousmane Sonko, li problème bi mooy.
Sénégalais yi sonn nañ ci.
Gis nga, boo gisee ñun Sénégalais yi, population bi soxla ku mel ni président Ousmane Sonko. Dañoo bëgg justice am ci dëkk bi. Justice mooy tax suñu développement baax, mooy tax suñu santé bi baax. Santé bi, gis nga toujours ñu ne rey nañ ni justice, injustice baaxul. Maanaam impunité day indi ab dëkk du am stable, day yàq économie. Te ñoom Ousmane Sonko bu ñëwee, justice bi muy teg, incha Allah taala, lañ koy exiger mooy na libérer justice. Premier développement bi mu war a def pour mu liggéey, justice day teg bàyyi ko ak mu dafa yoonam, mu démissionné ci magistrature, bañ faa nekkati. Ñoom ñu yor seen justice boo xam ne comme Amérique, comme France, comme yeneen ki ñi nga xam ne justice boo xam ne ni procureur de la République du dépendre ci ay ministre de la justice politicien, du dépendre ci président de la République koo xam ne ni que da nga jël pouvoir yëpp téye ko sa loxo. Justice boobu mënul doxal Afrique.
2011 lii la Macky Sall doon wax de 2011.
Non, Macky Sall moom, ba mu ànd ak Ablaye Wade liggéey ba 10 at yi Ablaye Wade liggéey lépp, moom ñoo ànd. Bi mu toogee def ne ma Ablaye Wade limite baaxul, te moo ko yoroon, moo nekkoon premier ministre. Macky Sall du Ousmane Sonko. Ousmane Sonko impôt domaine la nekk 15 at. Mosoo dégg ñu ne lii la fa def. Ba mu génnee la ko génnee, Macky Sall la ko dàq. Ousmane Sonko ak Macky Sall mu ngi mel ni Angleterre ak pomme de terre. Terre rek a leen boole.
Angleterre.